Su kay nag coalition bi juddu yees, ñu xam ne nag ñi ko composé nekk ay kilifa yu mag, nekk ay kàngam ci biir réew mi, yàgg jow ci biir réew mi. Ñu gën ci xam nag Khalifa Ababacar Sall ak Serigne Moustapha Sy ak Anta Babacar Ngom, sa Bougane Gueye Dany, Déthié Fall, Pape Djibril Fall ak Thierno Bocoum. Daanaka rek ñoom ñoo daal di booloo rek doon benn, daal di def ab communiqué bu nga xamante ne ni dañuy daal di dëggal seen coalition bu nga xamante ne ni rek moom la ñu fas yéene demeek ci élection anticipée yi di législative. Membre yi nag, coalition bi ñu ngi ko tuddee Sàmm Sa Kàddu. Sàmm Sa Kàddu nag, lépp rek ci élection yi ñu dëgmal. Ñu seetlu yi itam ay yeneen i coalition judd nañ. Ñu wax ne itam ñenn ñi nga xam ne dañu frustré wu génn ci coalition Diomaye Président, ba ñu wax ne nag kii di Maître Moussa Diop moom tamit bokk na ci ñi nga xam te ne nii dañu daal di am na ñu gisee mbir yi, ndax premier ministre bi daf leen ne dem leen ngeen bootu ci parti bile di Pastef. Omar Bun Khattab, wax nañ ni sax kii di PDS fi ñu toll nii coow la, kenn xamul, dañu xaajoo sax, ñi aw nii, ñi aw nii, ñi d'accord, ñi d'accord ñu. Mu mel ni daal mbir yi jaxasoo na jamono juñ toll nii, te élection yi daanaka li ci des bareetul, li des ci ay fan pour ñu dem yóbbu seeni liste sax, ndax ak déggoo dina am, ndax du am ñoo xamante ne nii daañu dem ba ci biir rek gis seen bopp, ndax ñi wër coalition yi ay boroomi bopp lañ.
Waaw, xam ne la Senghor doon wax day ñëw ci politique saa su ne. Bëgg a dem taxut a mën a dem. Mën a dem mooy tax a dem. Maanaam mën nga bëgg mais doo mën. Te dama gis ni fii ñi bëgg bari na, ne ñi mën bariwuñ. Te bu njaab yàbbee gawar feeñ, bu ndemee ba ci kanam dinañ xam kan moo war mbaam, kan moo war giléem, kan moo war naar góor.
Mais bi ñu àndandoo, est-ce que loolu dina ko
Parce que dafa am lu inédit lu am. Loo xam ne pour man Ousmane Sonko moo ko joué. Waaw, heure bu ñëwee rek dinañ jàngal ci politique lu ñu menul woon moom Sonko. Mooy bi mu nee Pastef falu nañu, mu ne nañ tëj parti bi, woowu ñu benn transhumant. Maanaam tëju boobu ñu tëju bañ a jaay carte de, pour man daf bokk ci li indi situation bi. Parce que fii li fi xewoon mooy boo musaana falu da ngay ibbi rek ñëpp ñëw dugg. Ci ko ay CAP 21, gis ay CA 2000, gis ay ba ci coalition Benno Bokk Yaakaar ak keneen ak keneen ñoo xam ne noonu la ñuy dundee. Li Dibocka da doon wax da leen dal, ay pouvoiriste leen, maanaam nguur rek leen gëm, nguur gu ñëw rek dañuy rocceeku rek dem dugg ci beneen. Tëju bi parce que tëju nag dafa indi lii. Am na ñoo xam ne créé nañ ay coalition mais ñàkk pexe la. Bu Pastef ibbi woon ñoom duñ créé. Kon tëju boobu Ousmane Sonko tëju dafa tëggaat mbir yi te dafa xaw a bett ñu bari. Léegi nag bi Pastef ne day demal boppam, ñenn ñi dinañ dem mais dem ci ñàkk pexe, ndax buñ sañoon Pastef la ñuy àndal mu yóbbaale leen. Da ngay gis tey suba dama toog ba ci ak may xalaat ma ni coalition yi de lenn li mënoon noonu ko tuddee langum noonu. Bi ma gisee ñu photo wu taxaw, li wolof naan langum noonu du tuuti ku mer dem ca ay nit ñu yu mer rek gembu daje fenn fa seene xeex, mais gëmante wuñu, bëggante wuñu. Parce que buñ doon bëgg Ousmane Sonko li ñuy bëgg, ndax moo leen defal lu leen kenn defalul. Beneen bi ma leen di tooñ ma ni taal bu taw a tàkk, taal bu taw a tàkk, matt bu ne nga ci sànni. Mooy coalition yi bari yu sosu tey, mais boo leen nattee fii ak présidentielle ak ñàkk temps bu leen Pastef joxul ak Jomaay, lu garaaw la ñàkk temps bi. Maanaam fekk 2 mois nga jege élection présidentielle, la nga yoroon ci xaalis yëpp xëpp nga ko, fi ngay dajale waatee sax pour am loo def ci sa poche. Amul benn parti boo xam ne tey xayma na li mu defoon ci élection présidentielle, tey jii ñu ubbil la élection législative. Maanaam dañuy ànd ànduk ñàkk pexe. Loolu nag moo indi situation bi ñenn ñi dund. Dañuy dem mais mënuñu dem, mais mënuñu ñàkk a dem, ndax ñun Sénégal ñun dañoo xaw a rëy, xamuñu suñu bopp. Ñi ngay gis fii yëpp ñu jóg nii, alors que ñëpp mun ñu nekk député, ñëpp mun ñu nekk maire, ñëpp mun ñu falu. Xamoon lan lañ war a liggéey maa jigéen ci Sénégal mooy ñu fexe ba Sénégal nit jàpp ni war na mën a tekki te du politique. Maanaam jàpp ni war na mën a tekki, war na mën a jariñ réewam te du politique. Mais pourquoi ñëpp ne dañuy dem politique ji nekk député?
Alors que ñëpp mun ñu nekk député. Alors que am na ñoo xam ne tey jii feneen leen ëppee njariñ que doon député. Kon il est temps que bu ñu jógee ci élection yi, élection yi tëgg gin ko tëgg nii, man daf maa neex fii ak 2 weer, parce que buñ ci jógee fii ak 2027 élection du amaat, mais ñu sëgg ci leneen. Parce que aussi tamit politique bi ñu dugal, am na ci ñoo xam ne dañ cey dugg juste pour gàllankoor nguur ba nguur gi du liggéey wala li muy liggéey du fes. Léegi nag pour man rupture bi ñoom Sonko war a def ak Diomaye, loolu ci la bokk. Buñ paree ci élection yi, débat politique bi changé, ñu sëgg ci leneen. Bu boobaa ku ne dina xam boppam, du boobaa dina xam ku ne dina xam fu mu taxaw.
D'accord.
Mais pour man situation bi yëpp li koy indi mooy fem bu bees bu Ousmane Sonko ibbi, mooy transhumance amul, parce que fay demal boppam. Loolu nag ñu yeneen gars yi ku mënta toog xaar, da ngay obligé demal sa bopp. Waaye buñ ci eggee ku ne dina xam boppam.
Sohaibou, est-ce que jàpp nga ne coalition Sàmm Sa Kàddu wuyoo na turam? Parce que bu ñu gisee Khalifa Ababacar Sall, Bougane, Thierno Bocoum, Papa Djibril Fall, Anta Babacar ak ñeneen ak ñeneen fas yéene booloo ngir rek bëgg cohabitation fële ca Assemblée nationale, dina nekk loo xam ne lu yomb lay doon.
Waaw, jërëjëf, am na solo. Xam nga coalition Sàmm Sa Kàddu, buñ ko waxee nga gis ci mag mu toll ni Serigne Moustapha, doo mën a wax ni sàmmuñu seen kàddu. Soo fa gisee mag mu toll ni Khalifa Ababacar Sall, doo ni sàmmul kàddu en tant que nit. Léegi nag ba mu des ci yaquluna bi afwaahihim maa laysa fi qulubihim, te jàpp ma ni danañ ca bokk. Muy am na ci ñooñ la ñuy wax ci seen làmmiñ kat bokkul ak la ñu fas ci seen xol ya. Léegi nag su fekkee ni jëmmi loolu moom fas nañu pour sàmm seen kàddu, léegi nag après li ci kanam mooy wane ndax dinañ ko sàmm wala Yàlla na yaakaar bañ a tas.
Amiin.
Ma jàpp ni nag am na ñaar ñu ma fa gis mën naa am ñu yàqal coalition bi parce que bokkuñu ay doxin. Muy ñaar ñoo xam ni bi pouvoir bi faloo ba léegi ñoo gën a bari wax ci dëkk bi te demuñu woon élection. Muy Bocoum ak ki nga xam ne mooy Bougane Gueye. Boo seetloo PUR ba élection yi bi ñuy jëlee pouvoir ba léegi mi ngi ni tekk. À part sorte sëñ Moustapha bi ci cadre politique yor na parti moo xalaatam. Khalifa Ababacar Sall mi ngi ni tekk.
Anta.
Anta mi ngi ni tekk. Papa Djibril Fall bi ñu ko fi laajee ci Masalik daf ni du wax, du maanaam wax jotagul. Léegi nag ñaar ñi gën a bari coow te dem ñu woon élection, damay jàpp ni bu coow dee am ba mbir ya fa muy mujj, coow ya foofu lay jógee, parce que dañoo dugal ñoo xam ne amuñu base politique, maîtriser wuñ politique, mosuñoo di ci dem ci ay élection, xamuñu lan mooy élection ak politique sax ci ma la ci li ma xalaat, ñu dugal leen ci seen biir. Damay ragal nag ñu jox leen ay cër, ñu xejji xejji ba far yàqal leen. Man dama jàpp ni loolu moom erreur la boo xam ne man gis naa ay personnes yoo xam ne su doon man soo bi dama amoon seen xalaat doon leen conseiller, dama naan leen bu ngeen nee yulub fekk fa ñii daw leen génnaat, comme Bougane ba mu ne yulub ci seen biir fekk fa ay couleur mu daw génnaat. Am na ñoo xam ne ba ne yulub fekk fa ay tête dañoo waroon daw génnaat, xam ni nawlo duñ seen ay nawla ci politique. Sandiog wax na ko ci suba, média leen ci boole rek, rajo, télé ak internet bu ñu am. Waaye waaw, mais d'accord, mais dama ne base politique laa wax. Xam nga ñi ku ci nekk tey mën nga ni maa moom bërëb sàngam, mais ñaar ñi mu la tuddal kenn amu ci base politique. Ma jàpp ni nag élection la yoo xam ne yu nar a neex la doon, yuy atte lu bari itamit lay doon. Ñu xam kan mooy kan ci élection yi ñu jëm, moo li loo élection yee ko nar a wane bu soobee Yàlla.
Incha Allah, yàlla nañ ci Yàlla yóbboo ko jàmm, ñëpp fekkee kenn bañ a manqué. Alaaji, gis nga coow li ne ci penc mi, ñi ñooy coalition Ànd Sàmm Sa Kàddu, waa PDS moom fi mu toll nii ci division lañ nekk. Diomaye président ñu tas ba ñenn ñi nekkoon ci coalition bi sax yaa ngi commencé ni ñuy wane seen naqar yi nga xamante ne ni am nañ ko ak déception bi ñu jàpp ne am nañ ko ci li premier ministre bi tase ne Pastef rek moom mooy dem.
Diomaye président dafa tas.
Ah, loolu lañ wax de.
Ku ko
Ba maître Moussa Diop génn ne nee nañ.
Maître Moussa Diop moo xamut lu waraloon Diomaye président rek. Xam nga bu xamoon lan moo ko waral, du génn, parce que Diomaye président ku ne xam na ni campagne bi dañ ne Sonkoy Diomaye. Yaa ngi dégg? Bu fekkente ni dañu dem ci coalition Diomaye président, c'est parce que dañu gàntal Pastef, du dëkk. Mais bu fekkonte ni gàntaluñ leen, ñoom ñoo doon dem. Kon Diomaye président doonul woon nekk. Loolu moo nekkoon bëgg-bëgg Diomaye, mais nekkoon bëgg-bëgg Sonko. Bañ demee nag ba ñii xeex xataraayu ne lii mënta ne, ku bëgg raw da ngay jinax, bu bëggee raw day bari kàmb. Ci lañ créé Diomaye président. Mënoon naa nekk tey jii Diomaye président bi, mënoon naa nekk Cheikh Tidiane Dièye président, mënoon naa nekk Habib Sy président. Coalition mënoon na nekk, yooyu yëpp mënoon na ne, du dëgg. Donc boo bokkee ci yëf yi nag, da nga war a xam Musique bi ñuy tëgg, waaye nekk ci ñëw fekk ñuy tëgg rek ngay fecc te xamoo li ngay fecc. Looloo waral mooy waral nga fecc ba génn géew bi. Looloo dal Moussa Diop. Mu génn, boo ko déggee li mu wax ak ña comprendre yëf yi ni ñu waxee, da lay wóor ne la moom moo xamut li xew. Waaw, moo tax mu defee ne moom ci dëgg la ne, maanaam defe na ni ci dëgg ak fulla la ne, te fekk ne li muy wax dëgg lay doon ci moom, mais bu demee ci ñi xam, wax dëgg fa Yàlla day nekk wax joo xam ni ku xamut la fay firi. Du dëgg.
Sàmm sa Waaw, PDS, waaw.
PDS. Waaw, maanaam PDS moom, wax dëgg fa Yàlla, lii ñu def nii nii la mën a demee, parce que PDS man, ana bopp bi? Waaw, bopp PDS mooy Ablaye Wade. Ana Ablaye Wade? Ablaye Wade kenn tegatu ko bët.
Karim.
Karim mi nga xam ne mu ngi fële di signé mooy kan?
Kenn ñëwagul ba tey.
Karim moom moo ñu wax moom mooy kan.
Mi ngi dawaa di coordonné.
Waaw, lii la coordonné.
Maam Jaara Faam ne bind na ko poste bu saf Waaw.
Lii la coordonné maanaam ki yoroon jaasi ji ne day faagaagal PDS. Ah, dem ba am keneen ku perfectionné PDS, duut ko ay pikiir ba mu amaat forme ba am nangami député, PDS dem di ko liggéeyal. PDS bañ demee du tey. Waaw, PDS bañ demee du tey. Tey lañ ko wax ne officialisé nañ ko, mais ba ñu ànd jeeg APR Yàgg na.
Daa yàgg.
Macky Sall bu mënee nekk ci Assemblée nationale di lëmbe di doxalee nu ko neex te opposition bi yóbbu ko à terre, c'est grâce à PDS. Waa PDS ñoo gën a nekk APR que waa APR. Waa APR ñoom amoon na, mais PDS moom ñoo gën a nekk kii que loolu. Loolu mooy li nga xamante ni bi moo ko sax yooyu parti nag.
Li nga wax noonu Li nga wax noo ko mën a firi?
Ah.
Waa APR ñoo gën a nekk PDS.
Waa PDS ñoo gën a nekk waa APR que APR.
APR.
Ñoom ñoo gën a dëggu seen ak APR a gën a dëggu.
Waa PDS.
Que waa APR. Waa PDS. Seen APR a gën a dëggu, seen doon APR a gën a dëggu que waa APR seen APR.
Alaaji.
Leer.
Waaw.
Voilà.
Sàmm sa kàddu.
La.
Sàmm sa kàddu la coalition bu ñoom Khalifa Babacar.
Léegi Léegi ñu ñëw ci sàmm sa kàddu. Waaw, xam nga sàmm sa kàddu moom, xam naa dañoo xoolante ci seeni biir, ñoom ñooñu wóolante wuñ.
Ñii nañ sàmm kàddu.
Ñu ne gars yi nag nañ leen sàmm suñuy kàddu, ku ci ne na sàmm kàddoom. Est-ce que ñun la ñuy waxal wala ñoom ñooy waxante ci seen biir? Parce que defe naa ni ñoom ci seen biir peut-être ñu wóolante wut. Moo tax ñu tuddee seen bopp sàmm sa kàddu. Sàmm sa kàddu googu du pour ñun. Xam nga ñun dañoo jàpp ni coalition bi sàmm sa kàddu gi ñoom ñun la ñuy waxal pour wut ay militants. Déedéet, ay ñu dajee lañ. Ku nekk ne gars yi Na nga sàmm sa kàddu nag, yow it na nga sàmm sa kàddu, yow it na nga sàmm, maanaam wu kóoloon ñàkk kóoloon te ñoom ñooñu bu ko defee ñu kon léegi nañ leen tuddee mbir mi sàmm sa kàddu.
Sàmm sa kàddu.
Loolu mooy Mais xoolaatal ndaje bi.
Alaaj, noonu lañ ko defee.
Ah, Bougane dafa waxoon fële, ñëwoon fële, génn ca ba set ca wecc. Pape Djibril Fall jaar na le. Ah, ñoom ñu ngi ñeegi ñoom Pape Djibril Fall gis ñii ni ñu def Ousmane Sonko. Ah, ñii gisante, maanaam ku ci ne boo xoolee ci seen biir, ku ci ne xam nga wóoluwoo sa morom. Yaa ngi dégg mais gars yi nañ leen sàmm kàddu yi nag, ñu tuddee mbir mi sàmm sa kàddu, génnut ci seen biir. Loolu la de. Ah, loolu la.
Adama Fall nee na Sonko daf leen yónnee ay candidats yoo xam ne da leen infiltré, nee na si seen biir nan maytu dafa Sonko.
Non, Sonko yónnee wu kenn.
Moom non, Adama Fall waxi Adama Fall.
Bu ko neexee rek.
Adama Fall lay wax ku daan saret lay wax quoi.
Nee na ñun dañoo infiltré.
Man moo tax bi nga nee ma sax Adama Fall wax na ko, man damaa bëggoon a changer li ma wax.
Nee na leen infiltré.
Ban infiltré?
Doy na waar daal.
Si loolu moo ko wax nga changé li nga wax.
Sàmm sa kàddu daal loolu lay firi. Yaa ngi dégg, ca biir nag am na ci ñoo xamante ni bi moom mu seeni kàddu mosu gu fee bu wax leneen, mais gis nañ fi ñoo xam ni àndoon nañ fekk ay nit doxalee neneen. Gis nañ fi ñoo xamante ni bii seeni kiiw ak yooyu. Moo tax looloo tax ñu yemale seen mbir mi, xalaat ba du sori, parce que bu ñu xoolantee rek tur wa génn ñu ne sàmm sa kàddu.
Est-ce que looloo waral sàmm sa kàddu
Waaye ñun buñ jàpp ni ñun militants yi ñun la ñuy waxal nañu ñii ñooy sàmm seen kàddu, déedéet, ñoom ku ci ne na respecté pacte bi ñu def, moo tax ñu tuddee ko sàmm sa kàddu.
Mais cohabitation bi ñu wax ci assemblée.
Loolu élection koy firi, incha Allah, ci kàttanu Yàlla. Xam nga loolu yow mii bokk nga ci ñi ko war a firi, man mii ak ñun ñi, ndax loolu mooy am ëllëg wala déedéet, incha Allah, ci kàttanu borom bi.
Danañ gis luñ musta gis. Parti yëpp après bu boobaa danañ da génn. Parce que caaxaan yi dafa bari. Parce que gis nga, il faut que ñu achever li nga xamante ni bii moom la ñuy wax système bi une bonne fois pour toutes, te yegsi nañ ci.
Incha Allah.
Yaa ngi dégg, fi mu toll nii ku ne na xam ne sa carte yi sa jaasi. Système bi nga bëgg a éliminer, élection yi nga ko war a éliminer.
D'accord.
Mu jeex tàkk, parce que ñii li ñu tudd yëpp ay sàmm sa kàddu ak sàmm sa dëxin ak laal sa kii ak yooyu ñu tudd yëpp, boo yeboo mu bir la ni
Sàmm sa dëxin. Yow xanaa dëxin
Alaaji Sàmm sa dëxin.
ay tur.
Sàmm sa dëxin fu mu am dëxin a nekk ci
Ñooy ñële ñooy sàmm sa dëxin, mooy waa PDS ñooy sàmm sa dëxin.
Ki xaa dëxin la commandé.
Dëxin la commandé, merci beaucoup.
Commandé wu ma dëxin.
Ah, sàmm sa dëxin.
Ñëpp PDS ak APR ñooy sàmm sa dëxin.
Jërëjëf, mi ngi noonu ajaratu, li la ñu indi woon tey ci actualité du jour. Jox leen dig daje suba ak jàmm. Xam naa ku togg dëxin tey moom war nañu
Moom ñi naan macha Allah ñu ngi ñëw añ si.
Waaw, dëxin bu tooy xepp.
Yàlla boo ko ràcc ba diw gi génn ca kaw ba dëbb.
Dëbb kaani. Def si magie.
Allahu akbar, dëbb kaani kin ma si merci, neex na, suur naa ak ay limoo yu dijji, macha Allah.
Oh.